As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tegale neenal bu ñu bee ba jiitoo, Maam Anta Njaay wàcc na ngir moo jiitu. Tegale neenal bu jubee ba jiitoo, soxna Maam Anta Njaay wàcc na ngir moo jiitu. Te la ca topp lépp jum lépp rafet, rafetalam ga moo taxoon lépp rafet. Jiitu fa kër Sëriñ Mama Anta Sale, te jëf fa jëf ju rëy ju mata matale. Jiitu fa kër Sëriñ Mamar Anta Sale, te jëf fa jëf ju rëy ju mata matale. Te moo nekkaat rakkam la ab jigéenama, seen ñaari baay bokku baay te bir na ma. Te moo di Ibrahima moom maam Awa Ñaŋ ak Balla Aysa mi waral ñu di nurang. Te moo di Ibrahima moom maam Awa Ñaŋ ak Balla Aysa mi waral ñu di nurang. Te moo di Ibrahima moom maam Awa Ñaŋ ak Balla Aysa mi waral ñu di nurang. Mu dal di jaay mbokku ga jënde koy ngërëm, sax ci liggéeyal ko te def ko muy sangam. Maam Soxna Jaara li mu am xar baax la, Maam Anta Njaay nag li mu am ak baax la. Maam Soxna Jaara li mu am xar baax la, Maam Anta Njaay nag li mu am ak baax la. Maam Soxna Jaara fadlam taxsiis la, Maam Anta Njaay nag fadlam pasteef la. Bu dee ci jëf ak farlu kenn du mel ni moom, jigéen ak i góor ak a yem kenn du moom. Maam Anta Njaay Mbakke ngëneelam rëy na, maneefu ko xiyaas jëfam yit fas na. Soxna Maam Anta Njaay Mbakke ngëneelam rëy na, maneefu ko xiyaas jëfam yit fas na. Ku yaatu woon la yaatalit ay dëkkandoom, ku yaatu woon la yaatalit ay dëkkandoom, di mbokki daaram ya xajoo képp ci ñoom. Ñu sédde woon ko Soxna Jaara muy cëram, la tax mu ñëw fa moo ko dox doy na ko ndam. Ñu sédde woon ko Soxna Jaara muy cëram, la tax mu ñëw fa moo ko dox doy na ko ndam. Te Yàlla def ci seen diggante déggoo, ku ney cëral moroom jand langoo. Te Soxna Jaara wek ko lool jox ko cëram, ngir ne ndeyam la mag ko tey magum këram. Mook Soxna Asta Waalo Mbakke way juram, seen ñaari baay bokk baay di maaram. Ahmadu Soxna Buso laak Ibrahim Moom Maam Awa Ñang te lii ma wax kenn du ko miim. Li tax ba Maam Seex Anta rakki Bamba, waaye ci gi wet nag ni jaay Bamba. Li tax ba Maam Seex Anta rakki Bamba, waaye ci gi wet nag ni jaay Bamba. Li tax ba Maam Seex Anta seddu cër bu rëy, Maam Anta Njaay ko liggéey lu jiitu tey. Am na la njàmme wax ci bis bam gën a see. Àdduna moom Seex Anta ngir njàmme dane. Am na lu njàmme wax ci bis bam gane see. Àdduna moom Seex Anta ngir njàmme dane. Keroog la Maam Anta miraas néegam ba, fumal ko lépp dem sarax baayam ba. Ne ko na gudd fan ne maam maaram, na mel ni Seex Sidiya moo dib yaaram. Ne ko na gudd fan ne maam sunu maaram, na mel ni Seex Sidiya moo dib yaaram. Bisub keroog la Yàlla def xar baax ya ci Sidi Anta mooy boroomi naaya. Xamal ko teel ne ko samak ju baax ji, topp ko mooy borom xadaal xaaji. Bu la ca kenn jiitu, gis naa baayam, dénku ko boppam te gisee ful maasam. Kon lu mu am nga xam ne Soxna Anta Njaay moo ko ko faggul, moo di ngën gi yaay. Seex Anta Gaawaan lu mu am nga xam ne Soxna Anta Njaay moo ko ko faggul, moo di ngën gi yaay. Maam Anta Njaay mbër la te yaaram piir la, sang la su gor la, ku rëy pasteef la. Soxna Maam Anta Njaay mbër la te yaaram piir la, sang la su gor la, ku rëy pasteef la. Liggéey na it fa kër sangam liggéey bu rëy, ba moo waral Yàlla mayoon ko mbër yu rëy. Taawam ba Anta ak Seex Anta ak Afe Anta ak Soxna Faati Anta. Taawam ba Mbàkke Anta ak Seex Anta ak Afe Anta ak Soxna Faati Anta ak ka ñu tudde maam ja muy Anta Sali, di waajuru Sëriñ Mamar Anta Sali. Te moo xasoon bu yàgg wax dana fi am jant ak weer la mu xas moom loola la am. Amul ku tuuti Mbàkke Anta ma ca mag, kemam amul, seddu na cër bu mag a mag. Jub te bari karaama daana xari baax, jàngalekat la woon bu sell ak a baax. Jub te bari karaama daana xari baax, jàngalekat la woon bu sell ak a baax. Gisal ku mel ni Seex Afe Ilimaan ci maanu ak sàmm te man ci alxuraan. Gisal ku mel ni Seex Afe Ilimaan ci maanu ak sàmm te man ci alxuraan. Te feese xam-xam ak hikam ak rëy jëf.
Doy Sëriñ Bamba ci diine bu ko cof. Bamba ko yar, defar ko, def ko ilimaan, defar ko cër bu rëy a rëy ci alxuraan. Maam Sëriñ Afiya Seex Ahmadul Muxtaar, Bamba ko yar, defar ko, def ko ilimaan, defal ko cër bu rëy a rëy ci alxuraan. Banaar ya daanu yéem ca man ga alxuraan, te baat ba mel ni lem, rafet niw marjaan. Banaar ya daanu yéem ca man ga alxuraan, te baat ba neex, rafet rafet niw marjaan. Suy jàngu ñuy daanu di xuseen njañ ya, naa kawri bi du nit xanaa ngir may ya. Ciru jigéen soo ko bëggee xam seetal ca ñam njaboote ñoo koy feeñal. Te soxna Faati Anta ak Anta Sale, seeni njaboot nga xam ne duñ como file. Nga xam ne soxna Anta Njaay amul gone, ñooñu mu am seeni rayaay kenn ku ne. Ñii mu faam ñépp di jant ak weer, day wone rekk ni lim fa jëf-jëf la ju leer. Ñii mu faam ñépp di ay jant ak weer, day wone rekk ni lim fa jëf walaay jëf la ju leer. Te am ca nag ay jëfi biir yoo xam ne kenn du ko wax nit ku xamul fil kaw ni. Lépp di ay jëf yu rafet, di njëkk ak jëf yu yoo xam ne yépp a jekk. Ku mel ni moom ci pas-pas ak ci sell xol amul ci dend bi nde Yàlla ko bindul. Maam Anta Njaay ku mel ni moom ci pas-pas ak ci sell xol amul ci dend bi nde Yàlla ko bindul. Ku mel ni moom ci tedd nga ak yéene ju réy ak ci ngor ak ñàkk ki ñaan ga neema ci. Ku mel ni Soxna Anta Njaay Mbàkke amul ci war ma ak kaweeg yitteeg topp ndigal. Ku mel ni moom itam ci sell ak jubal ak it taxaw tem ci wor maak pasteef amul. Ne fii di lem jikkoom yu baax yu tedd yaa ko wax ne baax na daal mooy nga ni géej gi am na ndox. Taxawlu naa di ñaan ci Yàlla sun Boroom mu yokk koy leer ak i mbég sàmm ndonoom. Taxawlu naa di ñaan ci Yàlla sun Boroom mu yokk koy leer ak i mbég sàmm ndonoom. Te sàmm xam si diini bi di ab sëtam te di ko way te may ko xéewal ak i ndam. Salaatu rabbina ala Muhammadi ma salaami li tuulil abadi waalihi wa sahbi maal xadim. Te dolli Soxna Anta Njaay lu ñépp yéem. Waali wa sahbi maal xadim. Te dolli Soxna Anta Njaay lu ñépp yéem. Barkeb Sëriñ Afiya Mbakke.
حسني على من بفادع الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, Des reportages.